عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Te képp ku am tawfeex jaar foofee rek, daanaka ku la gis wala boo jàng dina xam carrément yow de fa nga formé baax na. Ndax ku dégg suñu Xaadim Jóob biñ dalal barki démb, c'était la même chose si Modou Xabaan bi noonu. Waaye si Modou Xabaan, njàngum rees di jàng bi nga xamante ne mën nañu wax jamono ji am na doole, am na dayo. Njàngum rees, ban différence la am ak njàngum kuréel? Ak tamit yéen ñi nga xam suñu borom daf leen dimbale ngeen yëngu si rees, maanaam daa ci na ngeen koy répété, na ngeen koy systématiser, na ngeen koy liggéeyee ba jekk ko.
Jërëjëf Mouhamed, laaj nga laaj bu am solo. Mu mel ni njàngum kuréel ak njàngum rajas moom day mel ni am nañ différence. Ndax njàngum kuréel, booy seet, daanaka mooy gën a nasu, ndax dañuy dajaloo di toog di def ay séance répétition ba mu mën a ànd. Waaye njàngum rajas xañ na bari na ci loo xamante ni donte danga koy teewlu ci mag mi, am na ci loo xam ni sa yëg-yëg lay doon, yow yaa ko ciy dolli. Waaw, kon ci ni ma déggee laaj bi, day mel ni am na ci loo xamante ni yow yaay jekki-jekki mu ñëw ci yow, nga koy jàng.
Maanaam sa yëgu bopp nga ciy dolli daal.
Waaw, sa yëgu bopp nga ci dolli. Ndax penn saa yi na ko mag mi jàngee, mën naa am boo ko jàngee na nga koy bëgg a tënkee, xañ na mën naa am ak Mu am wuute, waaw.
Ak ute.
Waaw, kon day mel ni côté boobu moom wuute na fi. Waaw, bu dee kuréel nag moom faaw dañ koy tënk ba mu doon ab original. Nga xamante ni tey jii bu ñu tegoon sëñ Massamba, dañ naan diw yow yaay def lii, diw yaay def lii, nga xamante ni day juyoo googu di ci am.
Ku nekk da nga am sa benn tâche bopp.
Comme ni ñuy waxee naan daan cuune. Ak koo xamante ni maanaam day ñi nga xamante ni dañoo war a jàng kii rek, maanaam ñoom waruñoo def daan cuune. Ñoom dañoo war a jàng standard, xam nga.
Keno.
Xam nga, waaw, keno, waaw, dañoo war a jàng keno, xam nga. Xam nga, waaye kuréel, loolu mooy tawfeex gi. Ndax bu dee ni ñuy rajasee rek lañ bëgg a jàngee, xañ na day dana jafe-jafe day am. Te man day mel ni wet googu de xawoon naa cee am ak jafe-jafe lool. Ndax man day mel ni kuréel gi pour ñu tënk ma day xaw a jafe lool. Ndax ba ci njàng bi ñu daan jàng ci kuréel gi, dama daan jekki-jekki lu bëree bari dama koy yëg rek, sentir ko def ko mel ni.
Dëgg la. Maam da nga ci biir kuréel da nga si ànd ak seen yëg-yëgu bopp.
Waaw, yëg-yëg. Benn saa yi sax dama daan toog maag gars yi, day mel ni dañ ci xaw a jaxasoo ba am fu ci nekk.
Ndeysaan.
Ñu ni ma del jàng nangam. Man leen waa xam naa dinaa ko jéem, ndax loolu moo xam naa sama défaut la.
Mbaa loolu moo la yóbbee nga dem ba tàmbalee rajo.
Waaw, loolu nag moo ma gën a poussé daal, ma ni garaawul xaw comme bàyyil man fi mu toll nii. May jàng njàngum rajas. Waaye njàngum rajas wax dëgg yàlla dama ciy yëg lu baree baree bare. Waaw, waaye nag li ma ciy gën a marqué waat tamit mooy ñun ñi koy def war nañoo gën a góorgóorluwaat. Gën a góorgóorluwaat ci mbind mi. Ni ko Sëñ Tuubaa bindee ñi koy jànge.
Mat na ko.
Loolu moom maa ngi ciy def appel.
Lu jar a soññee.
Te tàmbalee ko ci sama bopp, ndax day mel ni sëñ Alsaan Diouf Nour Daare nii. Ñu ngi koy nuyuwaale di ko siyaare bu baax a baax wax dëgg yàlla.
Suñu jëwriñ. Ñu ngi koy siyaare bu baax a
Moom egg na ci bani koo xam ni mënoo ko maanaam nettalee ni ko sëriñ bi jànge bindee, jar na nga bàyyi ko.
Ndax sëñ Modou yaa ngi wax lu am solo, gis nga léeg-léeg dangay gis benn jàngkat, benn Mohamed Fall di reyes rek ne ku sopp sëñ Tuubaa ak ku sopp yeneen bi, te loolu mën naa ñàkk si jàng daal.
Waaw,
Ndax sëñ bi loolu noonu bind ko si biir xasida yi bind ko si.
Defu ko ci, ñoo ko ci dugal rek. Ndax am na koo xam ni dégg naa ma say jàng xasida yi, mu am leneen lu mu ci yokk. Dégg naa ñun sëñ bi ni ko xorom nañ ko, suukar nañ ko.
Ci yàlla.
Kon amul leen luñ ciy dolli.
Te sëñ Tuubaa lu mu xorom
Yow ni ko sëñ Tuubaa bindee rek, waxe ko noonu. Sa baat nu mu mel jàngeel noonu. Waaye bul jéem a bul buzz comme jamono ji yi nga xamante ni mooy yi xew yooyu amul sens. Xam nga loolu nag day mel ni moom fànn gi ñu nekk moom ñun rajaskat yi moom day mel ni am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag.
Ah, lu mat a soññee la.
Ndax fi mu toll nii am na ci loo xamante ni day mel ni Dañoo dem ba ci ñun jàngkatu kuréel yeeg jàngkatu rajas yi sax day mel ni dañoo xaw a divisé wu.
Waaw.
Te loolu warut am.
Ndax boo seetee kuréelkat yi dañuy wooye yéen ni ñuy wooye kii rayeskat yi wasalalaaw yi.
Wasala.
Rayeskat wasalalaaw yi di wooye kuréelkat yi ax boobu turaa yi.
Ax boobu turaa.
Yéeme na ne si moom xam naa dañuy bàyyi rek nga dem si astaxfirullah kii bi.
Waaw.
Buñ si noppee ñu eggali waxtaan bi incha Allah, ndax mbokk taalibe waxtu bi ñu ngi béggee loolu waxtaan bi.
Waaw.
Waaye ñu ngi béggee lool jàng bi. Bismillah.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.